Mais su ma kiiwee day gëstu.
Waxal ak booy ñu teelu.
Acca waay waay waay.
C'est bon ah.
Thier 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 ma pare. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi école de lutte Balla Gaye. Ki ñu fa andi nag moom mooy Gackou 2, mu war a bëre dimanche incha Allah rabbi diggante ba ki nga xamante ni moom mooy Pokola Balde. Ah, ñu ci ànd ak borom Photo Production. Nga gis école de lutte Balla Gaye ak waa Guédiawaye yëpp génn nañ pour épauler ki nga xamante ni moom mooy Gackou 2. Seen mag Lirou Diane moom tamit, comme ni mu ko doon defee rek, ñëw taxawaat ci ginnaawam, fas yéene def appel woo autorités yi. Mais balaa ñuy waxtaan ak Gackou 2, dañuy jox Lirou Diane ba pare, parce que yaakaar naa ne loolu am na solo trop trop tey ci ndaje mi. Lirou, dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga def appel bi, ñu waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2.
Jërëjëf Serigne Touba, jaram moom Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Lamine, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Journaliste yi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis naa taxawaay bi, gis naa liggéey bi, rafet na trop. Lamine, man sama wax du ci bëri, ndax man leen rek laay wax at leen rek laay jooy. Ñun amuñu leen lu dul Géejawaay, di tiitaroo Géejawaay, di sagoo Géejawaay. Ñun su muusu Géejawaay jógee sax ñu jóg. Ñun Géejawaay dañ fi am ay autorité. Ñi Parcelles amee ay autorité, Pikine amee ko ay autorité, noonu leen amee ay autorité biir Géejawaay. Li ñuy ñaan Yàlla, autorité Géejawaay, ngir Yàlla Rasulillahi, li ma leen di ñaan, ñu ñëw jàppale xale bii. Turandoom laay njëkk a wax, muy Malick Gakou, mooy turandoom, moom la tuddee boppam. Mu ñëw jëndal ko billet yi, mu ñëw jëndal ko billet. Sunu ministre des sports Lat Diop, tubaarikàlla macha Allah, mi ngi ko doon def. Ñoo ngi koy woo ci combat bi, muy combat Gackou 2, mu ñëw jàpp, ndax combat bi daf ñoo ñor lool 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 lool. Ñu ñëw, ñoo ngi koy ñaan ministre des sports mu ñëw jàpp ci combat bi baax a baax a baax. Aliou Sall, ñoo ngi koy woo ci combat bi, mu ñëw jàpp ci. At kii nu mu tuddati, kii maire, monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñoo ngi koy ñaan te mu ñëw jàppale. Chaque jour man loolu laay jooy ci moom. Moom la fi Yàlla teg. Soo affaire booy amee bis, daf leen a war a génn jàppale leen. Ni ko laay kii doon defee, Aliou Sall, ba mu nekkee maire, noonu la ko doon defee. Xale yi, ku ci am bis mu lay jàppale. Moom mi fi Yàlla teg nag, dafa war a ñëw jàppale xale yi. Daa war a ñëw jàppale xale yi, ndax xale yi soxlawuñ leen, ay biir rek lañ soxla. Ndax léegi tubaarikàlla promoteur yi lan la ñuy xool? Ko ëpp mbooloo. Ko ëpp mbooloo la ñuy xool. Ñoom xale yi soxlawuñu xaalis, ku leen jëndal ay bologu billet lañ bëgg, ñu ñëw taaral stade bi.
Jërëjëf.
Loolu daal la lay sàkku. Di woo autorité nekk Guédiawaye, ñoom Aziz Ndiaye ak Pam Mamaak, Andaw ak Moussa Fall ak kan des na de.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye tubaarik, borom arburaax, borom bis bu rëy bi, borom le 12, ñoo ngi koy woo. Baye Ndiaye mu ñëw jàpp ci bis bi moom tamit. Ñoo ngi woo ñëpp, ñoom jéey ak seen ak tout, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy autorité te nekk Guédiawaye, ñoo ngi lay woo nga ñëw jàppale Gackou 2 ci combat bi, ndax combat bi ñor nañu. Te tubaarikàlla macha Allah, dañoo jël benn élan te bëgguñu ko lu yàqal sunu élan, bëgguñu ko lu yàqal sunu élan. Ay ndam rek tubaarikàlla macha Allah, kaar sakatu gémmiñ bu ñu catu ci kaw ci kanam. Gackou 2 dimanche, Yàlla ko Yàlla may ndam lu seddu guy. Te jour boobu tamit Boucher di ciy bëre, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Boucher am na lu mu la waxoon, te li mu la waxoon neen dina ko def.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci.
Waa Guédiawaye gépp nag, maa ngi leen di ñaan ñu génn, ñu ñëw taaral stade bi, ndax jour boobu Guédiawaye xewle. Dimanche nañ génn, Gackou 2 génn jaar nii, Boucher génn jaar nee. Tubaarikàlla macha Allah, yàlla na nu Yàlla suturaal dimanche, Yàlla may ñu ndam lu seddu guy. Bilaay nee naa ko Pokola yaa ngi doog am combat.
Pokola moom.
Laa ilaha illallah, xale baa ngi doog am combat.
Kon taxawal tuuti.
Ay Gackou 2.
Waaw, taxawal, taxawal.
Ay Gackou 2.
Doy na, jërëjëf, merci Gackou, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw. Maa ngi leen ziar Lamine, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi. Di leen nuyu yéen journalistes yi, di nuyu mbokk internet yi, képp ku ñu seetaan ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax à travers le monde. Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Guédiawaye gi ñu dëkk, di nuyu waa Pikine. Pikine dama fa am wàllu bu baax bu bëri, waa Waxinaan, waa Waxinaan 3, di ko taaf te lu bees. Stade Alassane Djigo fa laa yaroo. Sama baay dafa am kër stade Alassane Djigo, fa laa yaroo. Sama papa fa la gaañoo. Pikine, immeuble bi jàkkaarloo stade Alassane Djigo bi, sama papa fa la gaañoo. Pikine fa laa dëkk, mais Guédiawaye mooy sama deret, Guédiawaye laay représenté, Guédiawaye laa dëkk, Guédiawaye mooy sama lépp. Ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si combat bi. Pape Mama Fall, président école de Balla Gaye, yàgg naa nekk président, yàgg naa doxal rôle président, mais tey statut bi jox nañ ko woo. Xam nga ñoo ngi koy gërëm bu baax, gis nañ taxawaayam. Di gërëm waa jàmbaar, sama waa koñ. Waa jàmbaar.
Ay nañ wax ci combat bi.
Sama waa koñ, waa Lansar. Waaw, maa lay déglu.
Waaw, léegi nañ bàyyi loolu, nañ ko denc ba pare, après mu ko defee mu woo ñi mu war a woo ñëpp.
Waaw.
Gërëm ñi ñëwagum. Léegi.
Laajal mu tontu.
Adversaire.
Waaw.
Muy Gackou 2, muy Pokola Balde. Keroog mu am lu mu sàkk woon, mooy école de lutte bi yëpp génn poussé la. Gunge si la, andi la le 29 muy dimanche. Te Yàlla dogal na open press bi ñëwee fekk nañ fi ñëpp.
Point de presse la woon def, deful open de presse, point de presse la woon def. Point de presse, deful open de presse. Su doon def open de presse di nga gis leneen dina ko yëg.
Ñëpp ñëw nañ.
Waaw, dama lay wax, non, soo déggee ma wax loolu, ndax soo waxee loolu dafay mel ni amul ay nit. Lii point de presse la, yëglewu ko. Ëpp deful open de presse de. Voilà, loolu laa bëgg ngeen xam ko rek. Deful point de presse.
Point de C'est que bu si tamit nangu bës bi tax ngay wax ay point de presse.
Waaw, point de presse. Merci, jërëjëf, ay waay, sama doom la.
Léegi loolu noonu dafa mel ni sa adversaire bëggoon.
Waaw.
Am na ko. Yow yaa leen woo wala ñoom ñoo ñëwal seen bopp, message bi leen?
Non, ñi ngi fi gis fii lañ bokk, école bi Balla Gaye lañ nekk.
Ko kenn billaahi.
Géejawaay lañ bokk.
Géejawaay lañ bokk, ñaabu ndaw, ñoom caat bu waalo. Xam nga ñoom taalibe Seex, yëglu ma ko kenn.
Dëgg la.
Woowu ma kenn ni ko damay def point de presse sax, waxuma la ak open presse, def ma open presse, point de presse laa def te woowu ma kenn.
Si.
Ñoom ñii nii dañoo xam ne seen deret moo yëngu.
Moo yëngu.
De seen deret moo xewle ñu ñëw. Balla Gaye fii la bokk, ñoo bokk écurie, école bi Balla Gaye la bokk, Sa Thiès fii la bokk.
Waaw, woo na ko de.
Xam nga li ma wax, dañuy ñëw xoola, dañuy ñëw.
Waaw.
Taxaw si cummikaay bi, man maay dugg si géew bi, duma ko daan ko, incha Allah. Waaw.
Adversaire bu mel ni Pokola Balde. Xam nga lu mu mënti am ci àdduna rek, xeex moo ko gënal. Moo xam ñu duma ko, moo xam mu duma waate. Nan lañ koy waajale?
Non, ñun yàgg nañoo bëre koo xam ne xeexkat la, bërekat la, ñun loolu lañ bëgg. Ñun loolu lañ bëgg, koo xam ne day xeex di bëre. Jàmbaaram googu.
Waaw.
Ak ni mu ñëwee moo tax ma jël ko. Bu doon yambar du ma ko jël de. Man du ma bëreeg ay yambar yi de, mëri nooy yi du ma bëreeg ñoom de.
Da ngaa sawar ci bëre jàmbaar.
Waa këy, man dama sawar ci bëreeg jàmbaar.
Jàmbaaram sax des na.
Xam nga li ma la wax. Dama sawar ci bëreeg jàmbaar moo tax ma jël Pokola.
Lan nga bëgg a wane?
Moom jàmbaar la, champion la.
Lan nga bëgg a wane ba jël ko?
Non, li ma doon wane rek, man amatuma lu may wane si Pokola. Man bëri naa ku ñu ko sut, ñu ko gën a ni weex, ñu ko gën a dàq bëre. Amul lu may wane si Pokola. Damay ñëw daan ko, continuer sama yoon rek, amul leneen. Waaw.
Luñ mën a xaar ci Gackou 2, ndax fi nga nekk yàgg na lool, fi nga nekk dafa yàgg te il est temps nga dem fi mbëri fi say morom nekk, luñ mën a xaar ci combat boobu?
Waaw, ñun mën naa ne am na ñoo xam ne ñun ñoo ñu jiitu si làmb. Am na ñoo xam ne ñoo ñu jiitu si làmb fuuf te amuñu lu ñu am si làmb. Du kese bi, ah, du mbooloo bi, du tur bi, du palmarès. Am na ñoo xam ne ñoom ñooy jiitu si làmb te amuñu dara si làmb, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne ñun ñoo ñu gën a gaaw yoon, mais am na ñoo xam ne tamit ñun ñoo leen gën a gaaw yoon. Àdduna ku nekk ak sa destin la. Yàlla moom mooy bindee noonu àdduna quoi. Du question yoon bu yeex ak yooyu yëpp amul problème. Xam nga la ma am li am solo mooy nga ñëw bay sa waar. Saa yooyu ñëwee def li nga war a def, wane fula, wane fayda. Te kenn mus xamee ma ñàkk fayda si làmb, kenn xamee ma ragal ci làmb, kenn xamee ma. War naa ko, nee naa ko mosoo gis Gackou 2 ñu koy heurter muy daw wala muy arrière wala muy kii. Man musuma wane yaafu si làmb, musuma wane ñàkk fayda ci làmb. Ku ma jël combat, say mbokk dinañ xam ne yow am nga combat. Wax na ko, nee nañ, nee na ay mboqam, nee na ko demal nga entraîné, am nga combat. Wax na ko, man du ma ñeexu ñebe kenn. Bu arbitre sifflé, lu muy bañ moom, xam nga nee na li may bañ la may def, moom li muy bañ laa koy def.
Moom lan lay bañ?
Nee na man maay bañ ku ma ërtal, moom mooy bañ ku ko ërtal.
Bëggul ku ko attaqué.
Non, bëggul ko attaqué ba arbitre sifflé.
Keroog da ngeen taxaw TFM, mu ni Jules Baldé jox na ko clé victoire bi, te ku nekk tey da ngay am sa mentor wala nga am sa coach. Yow gis naa la sànq nga taxaw ak Balla Gaye numéro 2, mu xëcc la ci ruqu di wax ak yow. Moment boobu noonu lan la doon wax lu ñu ci mën a gis?
Clé bi la ma doon jox rek.
Ok.
Waaw.
Wax na la ni nga koy daane.
Waaw, wax na ma ni ñu koy daane.
Ci xeex la wala ci bëre?
Non, wax na ma ni ñu koy daane ba pare.
Gackou, démb dama jël nijaayu Pokola, mu ñu koy wax Pathé Balde.
Waaw.
Di ko laaj sa diggante ak Pokola. Mu ne ma sama ñaari jarbaat lañu.
Waaw.
Gis naa leen ñoom ñaar, macha Allah, ñu ngi ci forme. Gackou, ban affinité la am ak ki nga xamante ni mooy Pathé Balde?
Gis nga waa kër googu, li si dalee yaayu Pokola Kumba, li ko dalee Paate, Ama Baldé, Jules Balde, ñoom ñëpp, kii Babacar, kii keneen ki nu mu tudd Jacob, ñoom ñëpp xoolal, amuñu ak ñoom benn problème.
Sport la, sport la.
Sport la.
Waaw.
Ñooñu Paate doomam suñ koñ la dëkk.
Ay deretam suñu koñ leen dëgg Paate Balde xam na li may wax. Ay ma waaw.
Magu kan?
Magu doomam mi ngi nii fii taxaw di ma supporter. Ay doom ay deretam ñoom dañ may supporter. Lamb la rek. Xam nga li ma la wax, lamb la rek. Ñun ñëpp benn lañ, ñun Pikine, ñun ne ñoom Pokola fi ñu dëkk, ñun benn lañ. Ama Baldé ay gayen lañ, ñun ñëpp, ñoom Jules ak ñoom ñëpp ay gayen lañ. Bu ñu gisantee dañuy kaf, dañuy ree, dañuy nuyonte, mais bu ñuy war a bëree dañuy bëree. Dañ ñoom ñooy mayante xaalis.
Loolay fulla.
Amuñu benn problème. Ñu ne ñoom amuñu benn problème, amuñu benn xaar ma yàlla. Ku ne xam na diggante Balla Gaye ak Ama Baldé. Mais nag bu làmb jotee, bu bëree jotee dañuy bëree, après bu jeexee jeex na, ñu continuer si jàmm, amuñu problème.
Ah booy bi.
Waaw, ñoo bëgg, ñoo seq, ñoo bokk Pikine. Modou Gueye ñi nii. Modou Gueye président impôt domaine, mooy suñu koñ la dëkk, suñu grand la, ñoo bokk benn koñ. Te moom mooy président AS Pikine, moom mooy maire Djiddah Thiaroye Kaw. Xam nga li ma la wax, moom mooy président kii directeur général impôt domaine. Suñu grand la, suñu lépp la. Te Pikine moom mooy président AS Pikine.
Booy bi ne nee na dafa am mission boo xamante ne instant Balla Gaye kii moo ko jox Boy Niang pour mu ñëw eggaleel ko Guédiawaye.
Non, moom mënul eggale mission. Boy Niang sax eggalewul mission ba mu eggale mission. Xam nga affaire bi du affaire Boy Niang kii, man ak moom ñooy dugg si géew bi.
Ah mais affaire gox la.
Affaire gox la, mais dama ni la bon lan laa la wax léegi, Sa Thiès ak Balla Gaye seen wareef lañ def, te buñ ma gungee si géew bi man maay dugg si géew bi. Du wax naa la ko, Boy Niang buñ na ñëw, nañ ñëw gunge ko def li mu war a def lépp, taxaw si cumikaay ba, man ak moom ñu dugg si géew bi jëflante. Ok.
Ndax Gackou 2 mën naa duma Pokola Baldé?
Dama koy duma, dama koy duma. Ñaata yoon laa la ko wax?
Waaw.
Dama koy duma. Muy ñetti yoon, dama koy duma daan ko, incha allahu rabbi.
Yaa ngi koy sóor ci bëri.
Si lépp pare nañ, si lépp pare nañ, ci lépp. Mobilisation bi, Boucher Ketchup jënd nañu ay billets yu bari te soxla nañ yeneen billets, 10 bolok lañ soxla. Autorités yi nañ si jàpp. Lat Diop, Malick Gakou, Ahmed Aïdara, Aliou Sall, Nene Tall, xam nga li ma la wax, Pape Mama, Omar Bass, Fara Ndaw, Alaaji Fall, ah autorités yëpp nañ si jàpp. Modou Gueye, xam nga li ma la wax.
Malick Gakou ñëw na.
Kii adjoint maire.
Waaw.
Modou Mati, ñoo ngi lay woo. Aline Mbaye, May Fall, waa jàmbaar, sama waa koñ, waa quartier bi yëpp ñooy nii teew, waa ñoom Ibou Dieng, xam nga li ma la wax, waa Laxale, waa Ceddo, xam nga li ma la wax, waa Gounass, waa zone 3 bi yëpp, ci ku lim da ngay juum. Waa Géejawaay ci ñoom bokk jom, ñoom diisoo gone tey jàppoo saam jamono, ñoom ñëpp guy gi maa ngi woo Géejawaay gi, ay say nekk Géejawaay yëpp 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 yëpp, ku lim da ngay juum, maa ngi woo ñëpp ñëpp. Waaw.
Wax promoteur bi Fouta ñu tëgg sa combat.
Promoteur bi moom nit ku baax la, xam nga li ma la wax, man du ma xool li muy seex ak Pokola ak yooyu. Man wax naa ko, nee naa ko jeune nga te da ngaa génn xaalis fay ñu, te dañ lay ñaanal réussite totale lañ lay ñaanal, li ngay séntu si làmb yëpp yàlla defal loxo. Xam maa ngi gërëm tamit ñi nga xam ne Gora Fall, Gora Fall kooku nit ku baax la, borom reer yi neex yi si man. Waaw, Gora Fall, pardon, suñu coach Lamine, suñu coach Lamine Mbës, xam nga li ma wax, maa ngi leen gërëm bu baax a baax. Baye Fall mécanicien sama gayen la, moo copain Bamba, maa ngi leen di gërëm bu baax. Papa Ngom sama rax, Papa Ngom ingénieur, gis nañ taxawaay bi si combat bi, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Papa mooy Liiru Jaan, Liiru Jaan bu mag ba plateau, maa ngi ko Mbàkke, maa ngi lay gërëm di gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ si combat bi ñëpp, sama gars yi ñoom après bu ma bëree ba pare laa leen laa bu ma daanee pare laa leen gërëm sama gars yi nga xam ne.
Lay wax ci Liiru Jaan, lay wax ci Liiru Jaan, lay wax ci Liiru Jaan, Liiru Jaan.
Liiru moom kii li muy def nii wareefam la, lii mooy wareefam. Kii moom mooy sunu lépp, mooy sunu grand, mooy sunu monument, mooy sunu xarit, mooy sunu bañ nañ ko ba dañ koo yeb. Gis nga ni mel nii oyofam moo tax ñu yeb ko, ak bëgguñu ak yërëm ñu, xam ne ay raxam lañ, mu bëggal ñu lu baax. Fu mu taxaw du ñuy représenté, fu mu taxaw du ñuy xeexal, fu mu taxaw du ñuy di wax su ñun. Kii amuñu fayam, Liiru amuñu fayam, yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla fay, yàlla fay ko xolam, ndax kii nit ku baax la. Maguette Seck suñu grand, yow moom yow suñu xel mi ngi si yow, suñu xol mi ngi si yow. Ñibbisi na, waaw, ñibbi xam naa ko, xam naa ne ñibbisi na, mais ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu ñu ñoo doon préparé no combat bi fii, daj na combat bi si lu nekk, daj na si combat bi. Xam nga li ma la wax, maa ngi gërëm ñëpp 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 ñi nga xam ne ñu ngi doon jàpp, ñu ngi doon jàpp. Wasalaam.
Jërëjëf.